Di Cheikh Yérim Seck, ñu jàllaat ci keneen koo xam ne moom it actuellement mu nga ca France, di Madiambal Diagne. Démb nag dafa xamle ci ab bataaxal kii ne day di premier ministre bu réewum Sénégal di Ousmane Sonko jot naa décollé bi 17h25 minutes jotee ci aéroport Léopold Sédar Senghor ci ab jet privé Dassault Falcon 8 immatriculé H9 à destination fële ca Abu Dhabi. Moom nag mu jàpp ne ndax loolee ab daw la, ndaxte lu toll ci 2 fan moom moomee nag daal dinaa jël ay bagages am, daal di ko déménager. Waaye gannaaw ba mu daanalee la ko ay nit daal di démentir ne premier ministre ànd na sax ak ay jëwrin, ndaxte dafa dem rek ci ab liggéey bu am solo boo xam ne mu ngi koy amal foofule. Ça sa jàngat justement ci texte bi nga xam ne Madiambal def na ko, doon xam ne Ousmane Sonko bàyyeekoo na fi. Waaye est-ce que jàppaloo également page primature bi aussi devait un peu li nga xam ne moo di anticiper, mooy communiquer justement ci voyage premier ministre pour que l'on puisse savoir, ah, peut-être ñu bañ a nekk ci manipulation?
Waaw, loolu de dama ciy dégluwaale li ci Cheikh Yérim wax démb. Parce que dafa ñëw ne tey du wax ci, nee na du wax ci Ousmane Sonko.
Waaw, dañoo def révélation quoi.
Moo tax te man tey moom vraiment dama amul envie wax ci Ousmane Sonko. Sincèrement, oui, sincèrement. Xam nga lu tax?
Mais je veux dire, de façon générale, yan signe lañ ci mën a
parce que affaire day tollu foo xam ni kenn du personnaliser débat bi. Li xew ci réew mi tey dafa weesu nit ñi. Sincèrement, dama bëgg a wax.
Léegi li ma ciy wax rek mooy li ubbi woon waxtaane, mu ne ci bi ñuy dugg ci affaire Madiambal, mu ne du wax ci Ousmane Sonko. Léegi yow, ñaata yoon la wax ci Ousmane Sonko? Mënoo koo wàññi. Suñ waxee Madiambal nag, Madiambal dafa mujj paranoïa. Xam nga ñoom dañ fi nekkoon di gëmloo Macky Sall, même ci affaire Adji Sarr sax jël na ne moom mën na ci def ak lii. Dafa mujj moom moo ko jël en main, bind ci livre, bind ci nangam ak nangam. Pourtant ay pexey Macky Sall wala pexey Madiambal, Cheikh Yérim ak ñiñ ko àndaloon ñëpp mujj naa daanu. Suñ borom daaneel na ko. Ousmane Sonko ne fi léegi seen xol di dagg. Démb nag dafa wan Sénégalais yi rek li mu mane mëninam ne kon moom, xam nga lii moo lay xamal ne ñoom li ñuy wax naan dañoo am teelu dëgër nangam nangam, lii moo lay xamal ne teewuñ dara. Xam nga ku teelu dëgër doo jafandu ci lu mel nii. Dama wax fan yële bi mu waxee ba wax marché d'armement bu Ndeye Khady Ndiaye, kooku après da lay gëmloo. Gis nga koo gis bu naan la li ma xam, li ma nangam nangam rek, souvent teyal nit ki. Su waxee dara, joxe dara ci benn fee, da ngay xam ne li kii dese moo ëpp. Kooku jarul muy tiital kenn naan la dama bari bagage ak dama lii dama laa. Léegi nag démb dafa weer boppam. Bépp sénégalais bu xelu laa wax de, buy xalaat, war ngaa xam ne kon Madiambal mii su amoon lu toll ni tarfatal ay ni ci Ousmane Sonko, da koy génne. Déjà loolu bu amoon mooy projet Pastef du yegg si.
Mais ça, il a fallu que mu def ce texte pour que les gens puissent identifier les gens. Est-ce que waru ñi li ñu yor gouvernement waru anticiper cette communication?
Loolu mooy communication.
Pour dire que ne kat diw voyagé na, ñu bañ Madiambal bind, après ñoom ñu génn di tontu.
Non, loolu mooy communication. Dafa am benn communication bu Ousmane Sonko jël instant bi. Xam nga nit ñi dañoo indi woon fii ne fësal liggéeyu gouvernement bi. Maanaam président de la République, ñu ne waa Pastef duñ ko def. Loolu dong la waa Pastef doon def. 2 fan yee boo gisee Ousmane Sonko sortie yi muy def ak primature ak yooyu, nga commencé gis muy visible. Mais après dañ ko tegaat tuuti parce que moment bi li mu war a doxi moo tax. Te bu premier ministre ñëwee fii, da nga gisaat yeneen solution yu dul jeex. Xam nga sortie bi mu defi woon Chine, defi ko Turquie ak Abu Dhabi ak yooyu, dafa am lu mu ñu permettre Sénégal wala lu mu permettre Afrique. Damay wax ne sax ëpp na sax Sénégal. Bi mu demee fan yële fee, gisoon nga ligne yu mel ni comme tey yi nga xam ne ci wàllu aéronautique wala aviation ak yooyu, rencontré na fa ay nit. Mais bi mu ñëwee fii, njëkk a jógeem Siin, daf ne indi naa nangam. Pourtant président moo njëkk Siin. Bi mu ñëwee indi na 27. Mais da ngay xam ne bi Sonko ñëwee, li mu indi ci ndigalu président nag, parce que wax na fi sax ne président moo ko jagleel Moyen-Orient. Kon président xam na lu mu mën a am foofu, te ñooñu wóolu nañ ko, jox nañ ko bopp, surtout Siin. Loolu moo waral aciérie bi nga xam ne moo war a am fii suñu diggante ak Sierra Leone, Freetown Dakar wala nekk yoonu saxaar, ba pare ñuy transformer feeru Sierra Leone fii ci Sénégal. Mais bauxite bi nekk Guinée, est-ce que xam nga Émirats arabes unis, Guinée mooy fournisseur am en bauxite? Mais est-ce que xam nga Émirats arabes unis mooy fournisseur u Maroc en aluminium, premier fournisseur u Maroc en alu?
Te bauxite boobu moom la ñuy transformer di ko def ali. Sénégal am ci, mais Guinée ko ëppale. Sénégal am fer, mais Sierra Leone ko ëppale. Kon bu Sénégal mënee am gaz bu mën a transformer loolu bu bari, yaana à gogo ci GTA bi, te foofu ñu jëm ci renégociation. Waxuma li nga xam ne moom la Macky Sall jëloon joxoon laajoon mook Abdou Aziz du temps de président Abdou Aziz bu Mauritanie, li ñu jël du dara. Ñun ñu ñëw ne dañoo soxla loolu parce que dañ ko soxla pour transformer suñu ay teg suñu ay industrie yu taxaw, surtout l'industrie lourde day soxla beaucoup d'énergie même. Ñu indi la rapport, dekkalal la benn rapport de présentation keroog ci Terra meeting bi mu wax la ko, qui concerne Aly Ngouille Ndiaye. Xëy na danañ ñëwaale ci dossier boobu tuuti. Te dossier boobu su tegee BP day jébbalu, parce que la taxoon Cosmos summeeku ci wikkaat ko 60% génn ci coow li. Te Cosmos ñëwoon pour exploiter une société américaine, mais bi mu gisee conflit d'intérêt am ci diggante Macky Sall ak Aliou Sall, maanaam diggante, maanaam nu mu tuddati, conflit d'intérêt ak am na leneen beneen jargon bu ñuy wax délit initié, ñaar yëpp am ci, daf ci summeeku gàcc ko BP. BP, British Petroleum. Gis nga fii benn scène bu tamit bu nekk BBC ba tey, British presse britannique ñëw topp loolu ba defoon ci dossier ba wane li Aliou Sall yoreel ñu ak nangam mook Frank Timis. Tey bu ñu amee luy prouver loolu, soo ko naree yóbbu tribunal du travail, tribunal arbitré, astafurlah, dafay perte. Soo naree perte lépp, mieux vaut nga négocier ba dese 40% wala 50%, te alors que yoo xam ne jot dikkewu la dara. Léegi yow yaay topp comme ñee da nga leen a jaayee, da nga leen a fayoon seen 30% yi ci royalties, mooy loo xam ne dafay jëm fii ba 40 ans. Mën ngaa wax ak ñoom bu dossier bi ñëwee nga ne leen mënatumaa fay. Kon Sénégal mën naa jotaati paaram. Kon loolu dañuy gën a mën a am ay part, mais dañuy gën a mën a am suñu gaz énergie kalaa laax jaay laax lekk. Am nga droit fi ñuy génnee sa gaz, gaz bi réew mi muy génnee, mu ne waa ji bala ngaa jaay Amérique wala beneen réew wala mën ngay jaay, te bu lay jaay li muy jaayee norme internationale ci la ñuy taxaw. Kon lu ñu mën a transformer gaz, lu ñu mën a transformer feeru Sierra Leone bi ñu war a defar acier yi fii mi ngi fi. Te loolu diggante Chine la, Turquie ak la muy jëlee Abu Dhabi ak foofu. Kon da ngay gis ne Sénégal ëllëgëm mi ngi gën a leer, contrairement ak li ñu fenkat yi, tappalekat yi di wax li ñuy wax. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. Léegi Madiambal, fen yi mu fen daf la wan ne la bu moom dafa jàpp ne ni muy dawee di sàq, maanaam Ousmane Sonko moom Sénégal rek la am di.
Mais ba tey aussi page primature gisuñu ñu mentionné cette voyage aussi.
Mais da koo soxla, yaa ngi nii fen, yaa ngi nii nga xam ne nangam.
Ah non, mais nag ça, quand on parle d'institution, te président bi voyage.
Waaw, mais aéroport militaire.
Ah waaw, mais voyage bu fekkee voyage pour intérêt sénégalais yi, dañ ko war a mettre ci page primature pour que sénégalais yi xam concrètement lan mooy but voyage bi.
Est-ce que l'efficacité, bon, maa ngi kii sax, gars yi wax nañ dëgg li may wax ci tubaab, ndax xarañte ji gënul nekk ci nëbb ko ba ñëw.
Ah, intérêt ñoom ñu koy nëbbu.
Déedéet, non, déedéet, xam nga tey dem na, maanaam tey. Premier ministre dem, bu tayee da nga ko xam, buy ñibbisi da nga ko xam.
Mun ñu wax sax dafa ajeek yooyu, dafa dem.
Aji la Abu Dhabi la tàggoo de.
ak yooyu.
Tàggoowul Makka.
En tout cas c'est un peu flou en tout cas, je pense que Je pense que la primature doit communiquer là-dessus pour que ñu xam.
waxoon na la maanaam Makka sonalatu ko moom. xoolal Ousmane
Parce que coow yi bëri na. Ay jël na jet privé, ay def na lii, def na laa, ba léegi y a pas une communication Par rapport à ça.
Non, problème mu jet privé bi dinaa ci ñëw. Problème mu jet privé, xam nga liñ naan jet privé, privé mooy lan? Transport la rek. Xam nga ki yor safooru yàngoom, yow tey li ngay fayeeku fii, xam nga ne boo ci jëndee oto xaalis la, mën nga cee jënd oto bu la neexoon. Mais yow mënoon nga dem ba trouver ne man pourquoi pas ma def yango. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi liggéeyee fenn, def prêt jënd oto. Buñ jëndee oto di dawal tuuti, di consommer essence boo xam ne fi ñuy dem mën naa diis ci ñoom, parce que seeni soxla du bari te ñu ngi koy teg, oto bi du am rendement. Mais mën nga jékki-jékki dugal ko ci yango. Jet privé bi nga xam ne société bi luyee Sonko, maanaam bii luyee état du Sénégal bi koy luyee nag, moo tax may indi lii may wax. Famille Fares bii, maanaam bu Ciments du Sahel ak ñooñu, ñoom dañu am une jet privé. Biñ ko amee, seeni soxlay bopp, maanaam avion bi ëpp na seeni soxla, ñu jël ko def ko yango. Pour ma indi gars yi pour ñu xam ci déggin wu kii. Mooy buñ ko soxlaa dugg ci dem, chauffeur bi yóbbu leen, suñ noppee chauffeur bi dawi yango. Yango bi chaque jour mu versé leen Journée de 10 000, journée 10 000 weer wi soo ko amee, ñaata ngay am? Kon yow déjà am nga oto boo xam ne booy xëy si dana la indi, booy doxi say soxla dana la yóbbu, mais bu paree dem defi yàngo. Léegi nag li doy waar mooy société boobu dañoo jékki-jékki mu jëndaat beneen avion. Koo xam ne da ngaa jëndoon benn avion, maanaam say soxla avion bi ëpp ko ba nga teg ko yàngoo, nga demaat jëndaat beneen. Kon xanaa kon mooy li ngay def benn kii ne. D'ailleurs sax avion boobu bi ñu koy jënd, parce que dafa tombeek boobu Macky Sall di doog a daanu. Macky Sall ci avion boobu bi mu jógee Maroc, dañu gis avion boo xam ne même type ci la voyagé dem France wala dëkk yi mu waroon a dem. Nit ñi jàpp ne sax deuxième avion boobu am xel doon ñaaw ci, ma wax ko fii, xel doon ñaaw ci ne est-ce que ñoom ñoo Macky Sall defuñ nii. Léegi nag gouvernement Sénégal, sooy voyager am koo xam ne société privée bu nekk sa biir dëkk amub yàngoo, te boo koy jël mooy gën a yomb fuuf Ablaye Wade ba mu daan jël avion France wala jël ko feneen wala jël ko feneen, te muy doxal soxla gouvernement bi boobu gën a efficace, parce que premier ministre bi mi ngi noonu ànd ak ministre de finance, ànd ak ñeneen ak ñeneen ak protocole ba muy àndal. Suñ demee tey boobu taxaw tey di leen xaar, loolu moo gën a bénéfique ci ñoom. Loolu moo indi Sonko di voyager ci jet privé.
Voyage bu RTS génnewul.
Kon daa daw.
Yow gis nga image, non, j'ai pas dit ça. Mais image bu RTS génnewul, bu ñu primature deful deful communiqué, deful communiqué, mais su voyagé woon kat yaa ngi ko génnee RTS.
Tukki Ousmane Sonko da nga daan gis Waaw, non, léegi nag kaaw RTS nag dama lay wax. Dama lay, non, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Wala wax RTS aussi.
Non, xaaral tuuti.
Man
kaaw RTS nag, RTS dañoo commencé ci jamonoy Macky Sall lañ daan gis RTS di ko doxee jamonoy Macky, jamono yi mu koy def mooy commencé di tailler sur mesure sortie président de la République rek wala nangam ak nangam ak yooyu, di gën a wane moyen ni ñu doon wanee Ousmane Sonko. Que Non, samay gis-gis laa lay wax de, te bu ma la waxee nga dem.
lu RTS ñemewut ko.
Tey jii balaa journal RTS a tàmbale journal wala buy waaj a teg dara nam daan def ci jamonoy Ablaye Wade, di ko def ci jamonoy Macky Sall, di génne fi Macky Sall, di laale fi, fi muy inauguré fi, fi muy def di fi muy def di garaawut. Loolu commencé nañ ko gisaat. Maay wax ak yow nag, te man damay seetaan RTS. Man Yàlla dafa dogal bi may combattre Macky Sall, gars yi nit ñëw na fekk may seetaan, mu ne ma: "Kon da ngay seetaan RTS?" Ma ne ko: "Sab noonu soo bëggee xam kii da nga koy teg bët." Man Macky Sall laa doon gën a seetaan. Tey jii ñiy yàq laay gën a seetaan que Ousmane. Ousmane dama ne la ay sorteem wala ay yëf yëfaanam ni nga ko daan gisee ci RTS wàññeeku na. Est-ce que tamit dem bi Ousmane si jàpp na ne li gën mooy di ko fésal wala bàyyi ci noonu moo gën wala nangam nangam? Beneen bi mooy Ousmane Sonko, Macky Sall daa bëggoon mu daw génn dëkk bi. Ñun tey bu Ousmane Sonko dawoon kay, loolu kay mooy bonjour. Li gars yi doon bëgg yëpp seen pexe am na. Ba fàttalikul na nag maa laaj na ma Madiambal nee na Ousmane da doon daw. Léegi problème bi nekkatut yow da ngaa bëgg a tuxal problème bi ci laaj yi ngay laaj.
Non,
Non, bëggatuma xuloo ak yow sax.
Non, taxaloo ko de, taxaloo ko de.
Tey bëggatuma xuloo ak yow.
Moi je pose justement des questions. War taxaloo ma kii bi de, xuloo bi de. Dama posé ay questions. Madiambal lee la wax, c'est par la suite la ñu gis. Même dégg naa démb El Hadj Malick Ndiaye bi mu nekkee Touba mi ngi wax que ne dafa dem uti koppar. Mais man li ma jaaxal, li ma xam, dafa am lu ñu ko dénk. Mu di primature, mu am page. Buy dem di defi loo xam ne ñëm ñoo ko bokk, foofu la ñu posté ne nit kat bàyyeekoo na fi. def na nangam.
Page Primature, yow page primature. Est-ce que daan nga lire muy génne ay activités Ousmane Sonko?
Ah, bu dee doon soxal réew mi nañ ko fay def.
Non.
Comme ni président di ko defee également.
Non, non. Ni mu mel, xoolal. Mën naa laa nangul ne diggante barki démb mooy bi mu génnee li def. Loolu man ci laa commencé.
Te boobu Boobu keroog dugal nañ ko ci primature.
Waaw, boobu la, non. Xam nga man boo ma dégloo rek danaa la wax. Maanaam man page bu njëkk, page primature daawul fësal li Ousmane Sonko daan def. Parce que gisuñu woon loolu, maanaam doon ñu ko woon fësal. 3 fan yële mooy bi affaire yi xewee avant Ousmane Sonko di kii, te loolu dafa am lu mu doon wane rek, pare na ca. Ousmane fi ne nii, xam nga lan la nekk. Benn waay boo xam ne en tant que man ak yow la, maa ak yow ñu xuloo. Yenn saa yi ñu xuloo, yow xam nga loolu. Xam nga ne yow yenn saa yi ñu xuloo, muy def émission, su ma ñëwee fii lépp luy tax téléspectateurs yi bég, loolu laay def. Yow tamit luy tax téléspectateurs yi bég, gis qualité, loolu la ñuy def.
yow da ngaa ñëw Parfois dama attaqué.
Waaw, mais dama nga da ngaa attaquable woon booba rek, xam nga. Mais su ma paree, maanaam dara tënkuñu pour ñuy juboo wala dara juboo wala ay relation xarit, ah, wala dem sax ma may la ëllëg sama rakk wala nangam, loolu leneen la. Mais su ma neexee bañ koo def. Su ma neexoon Bamba nuyoo du force, su ma neexoon ma dugg fii du ma la nuyu. Pour man, su ma neexoon ma dugg fii du ma la nuyu. Et lan pour lan? En tant que président de la République, Mën naa jubóodiku ak Ousmane Sonko, mën nañoo xeex, mais du tee li mu war a def ci présidence de la République mu koy def.
Oui.
Ousmane Sonko nag mën naa bañ a jubóog moom, mais en tant que li nga xam ne tey moom la war a def en tant que premier ministre mu koy def. Te loolu Sénégal daf ñoo wan ne ñun, moment boobu mas nañoo am lu ñu niru. Ablaye Wade tëggal na Abdou Diouf fii gatsa gatsa bu tar. Lan la Abdou Diouf mujj def pour tempérer affaire yi? Dafa dugal Ablaye Wade ci gouvernement am en tant que ministre d'État sax laay wax, jël ñetti ministre ci Ablaye Wade dugal ci gouvernement bi. Est-ce que xam nga avancement yi ñu am ci santé nii booba la tàmbali? Li ma leen di wax nii nag lu yàgg la, mais mag ñi maa ngi leen di fàttali, gone yi xaj na dama leen di léebal sa maas gi duñ xam loolu. Booba santé Ousmane Sonko, Ousmane Ngom moo fa ne. Avancement yi ci am nii ak yenn réforme yi booba la. Mais ma indil la boo xam ne moom la ñëpp xam, muy ministre du commerce bi Idrissa nekkoon. Est-ce que xam nga ci la ñu amee innovation, am taayu, gis nga taayu carte d'identité yi ñu am lii nii, comme suñ carte d'identité yi nii mu toll. Waxuma carte d'identité de. Li ñuy wax import export, carte commerçant, ci lañ ko innové mu toll nii, doon lu tuuti, doon loo xam ne jamono boobu dafa jaaxal ñëpp du temps boobu Idriss, par Idriss Seck, ministre Ablaye Wade. Est-ce que xam nga internet bii nga may gisee tey, maanaam ñu ngi jàkkaarloo ak li internet làmbu yëpp, est-ce que xam nga jamono boobu innovation boobu ci lañ seq? Dañ may nettali ñu ne conseil des ministres boobu Idrissa Seck a ngi toog, ab bi Abdou Diouf déggee loolu di ko laaj internet, Idi ne ko internet ak mbooy la. Xam nga tey neex naa wax nit ki nga xam ne mi ngi naan la mën nañoo def benn groupe di ci waxtaan suñ famille yëpp, wala mu ne la mën nañoo def benn groupe di ci waxtaan ñun waa dëkk bi yëpp, wala nangam ak nangam. Mais Idrissa Seck noonu la ko misaale woon. Loolu fan lañ ko amee? Mooy presque cohabitation ci diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, ci lañ amee loolu. Maanaam tey damaa wax ne président Diomaye mën naa bañ a juboo ak Ousmane Sonko, mu gën a bénéfique sax ci réew mi que buñ juboo woon. Xam nga luy tax? Mooy kenn ku nekk résultat ngay bëgg. Kenn ku nekk doo bëgg ñu ne yaa yàq. Xam nga wax ji yëpp mooy kii du démissionné, te kii it mi ngi xalaat conséquence bu ma dàqee kii. Problème bi dem ba ci sénégalais yi. Léegi président Diomaye def na li muy def ba pare, muy teg na benn coalition bu mu warul woon a def. Léegi loolu jural na ko Ousmane Sonko def teera meeting, joxoñ Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf. Loolu ay conséquences la de. Cause bi am na leneen lu ko waree. Waaye conséquences yi bokk na ci Abdourahmane Diouf, Ousmane Sonko wax ba pare, wax jàpp bis, Abdourahmane Diouf ñëw taxaw ne président da war a jël responsabilité, dina ko jël sax. Loolu ba tey ci conséquences yi la bokk. Loolu produire conséquence boobu bi ñu demee ba ci jouru terra meeting bi, Ousmane Sonko joxar bi Abdourahmane Diouf ak kële. Mais conséquences yi yegg ci ñu xëy la 11, Mimi Touré ñëw dugal ci groupe WhatsApp ñu ne président moo leen def loo nangam ak nangam, mu commencé di ko def fast track. Loolu it jur Ousmane Sonko wax na ci kii bi day jël congé. Conséquences yooyu, congé bi ñëwaat, mu écourté ko, ñëwaat ak l'armée, ñëwaat ak bis bi gars yi di kii ak armée. Mais président de la république, chaque fois li mu ñu doon wan mooy digganteem ak Ousmane Sonko magam la, daf ko baax nangam nangam. Bu Ousmane Sonko solee lii sax, mu ñëw sol la même chose. Maam li Ousmane Sonko sol ci terrain meeting sax, bi mu xëyee moom la sol. Dama xamul, xam nga ñoom nag parfois am na tailleur boo xam ne ñoo ko bokk, xaj na dana ko rek mu ngi mesure am, xaj na wala waa ji defarandoo ñaar. Mais en tout cas bis boobu la ko jël sol. Mais conséquences yi tamit li mu indi mooy lii. Kon ñoom ñaar jamono bii, li waa ji waxoon rek, ñu ngi jëm ci ère boo xam ne pastévisation la paysage politique du Sénégal, muy aile dure bu Ousmane Sonko boo xam ne ñépp ñu dëggu dëggu ñor réew mi jàkkaarloo ak foofu mooy li ñu waxante woon ak askan wi ba indi bale gi ak yooyu yëpp fa lañ nekk, ak boo xam ne képp kuy fecc kóllëre fa nga jëm. Muy Pastef ak peccteef, ñaar yëpp. Peccteef mooy Jaaxalu la yow, rapport 2024 génnagul di yow Bamba, loolu jaaxalu la?
Rapidement. Rapport.
2024.
Loolu la président waxoon ci rapport yi, bépp rapport dinañ ko génne. Daal di ñaawlu ne defar rapport ba pare bàyyi ko muy nelaw. Ñun jamono yi daa mel ni président Diomaye daa mel ni.